Dab Daan, maa ngi lay ziar.
Waaw Paul, ziar nañ la.
Yaa ngi ko.
Waaw, sant Yàlla kay.
Loo yaru lu xew?
Waaw, dara, sant rek. Man moom waaw, ni laa mel quoi, naturel.
Koo indi?
Waaw, Boy Dioum ak Balla bu jam ñaayo.
Bëreeguñ.
Waaw, Boy Dioum moo bëre léegi.
Def?
Waaw, dañ ko daan, dafa ñàkk quoi.
Daa ñàkk.
Waaw, daa ñàkk.
Dab Daan biir si bi xutaan. Dab Daan keroog bëre na ñàkk.
Waaw, Dab Daan jam ñaajo, waaw, koroog bëre naa ñàkk. Waaw, di ñaanal Mor Kankang, xam nga yàlla na ko ndam li jik.
Mais xanaa def nga erreur ci làmb ji?
Waaw, yu bari.
Comme limal ma. Première erreur ban la?
Première erreur. Xam nga bëgguma sax di ko wax parce que bëgguma di ko wax.
Da koy wax nag.
Parce que làmb la te Mor Kankang même bu ma paree sax mën na ma daan. Waaw, bu ma indee lépp ci làmb pare ba ñëpp ne dab pare na, Mor Kankang mën na ma daan. Mais làmb ji, première erreur bu ma fi def, dama feebar entre hôpital ci biir semaine boobu noonu, ma génn dem bëre yi bañ a yàq bisu promoteur bi, parce que promoteur bi xam nga nit ku baax la te nit ku gore la. Yàq bisam warul sama diggante man ak moom, waaw.
Deuxième erreur.
Waaw, deuxième erreur bi mooy mën naa ni xam nga erreur yëpp xam boo ko dajalee loolu la rek parce que.
Ci biir bëre bi, ban erreur nga?
Waaw, si biir bëre bi moom erreur bi ma def mooy wax dëgg fa Yàlla, mbër bu toll ni Mor Kankang war ma ko bàyyi ak sama wet noonu quoi, sérieusement.
Li ko may dafa bëri.
Waaw, li ma ko may dafa bëri trop.
Yow kañ nga rendre compte ci loolu? Bi nga ñibbee ba seetaan affaire yi wala ci biir?
Bi ma ñibbee ba seetaan affaire yi, wax dëgg fa Yàlla dama mere man sama bopp.
Nga xam ne li nga def dafa ëpp daal.
Non, def naa erreur wax dëgg fa Yàlla ak Dab Daan bi ñu xam ci làmb ak Dab Daan bi bëre jour boobu, wax dëgg fa Yàlla du benn daal.
Daan mi bëre woon ak maam.
Waaw, du benn, du benn, du benn. Mais nag Yàlla baax na, làmb la xam nga, di ñaanal Mor Kankang, xam nga yàlla na ko ndam lu jik.
Looy wax say supporter?
Waaw, di leen wax rek làmb la woon, bëre nañ ko, xam nga yàgg nañ bëre di am ndam, suñu bëree am defet, xam nga dañuy comprendre, xam ni làmb daan ak daanu la.
Foo jëm, foo jëm?
Fi ma jëm mooy toog déglu rek. Waaw, xam nga di ñaanal suma rak armée bu ngéwal, incha allahu rabi yàlla may ko ndam moom ak Fourière le 12 juin incha allah.
Mais gars yi ñu ngi lay woo, promoteur.
Waaw, am na ñu ma ciy woo, mais instant bii daal man maa bëgg bàyyi ba si kanam incha allah.
Stand by quoi.
Waaw, ba si kanam ma gàddaay kon ni Balla defoon rek. Waaw, gis nga.
Merci beaucoup.
Yaay Pël, amal jàmm.
Ayca kon ma ñëw jël armée. Armée, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo naa ziar bu wér a wér a wér.
Ana ci loolu?
Ñoo ci kawam rek di dóor muy daanu nekk ci.
Ngay dajal de Fourier.
Waaw, dëgg neexul, Fourier laa dajal.
Fourier bu grand grand yo.
Waaw, noonu la demee, moom laa dajal di nuyu Méouane production tamit au l'occasion quoi. Waaw, parce que moo tëgg combat bi def ko grand combat. Le 12 juin incha allah rabi.
Xam nga dañuy wori rek. Après ngeen nekk ci wàccaay.
Waaw, dañuy wori rek nekk ci wàccaay di wax Fourier nag am na combat bu ngand ngand. Waaw, parce que doomu géwél bi la jël, xale bu dégg temps. Waaw, te xam temps, xam fi mu koy teg bu baax a baax.
Teg temps.
Waaw, noonu la demee te incha allah rabi am na combat bu baax, dinaa ko teg lu ko góor musul teg si kattan suñu borom.
Ma wax la Fourier dafa mer de, xam nga ne dafa mer.
Non, mer la fanaanoo te moom daanaan la, der la, mais Yàlla xam na ni man ak moom duñ sax benn.
Lan moo tax du ngeen benn?
Du ci doole, du ci bëre, du ci xeex te du ci moyen pour jàppale. Waaw, dama nekk xale.
Da ngaa xam sa bopp rek nag armée tamit.
Non, dama xam sama bopp, dama xam ni samay famille ak samay dëkk niñ ma yaakaare ak niñ may jàppalee, gëm naa ne mbër mu ndaw bu tolloog man amul nuñ koy jàppalee noonu, parce que dañuy yëkkati ay millions di ko def ci man. Waaw, moo tax du ma sonn sama combat ci ban côté.
Tey koo indi?
Waaw, tey Boy Dioum 2 laa indi woon ak Balla Lion. Boy Dioum 2 di ko dafa ñàkk, di ko wax ni xale la rek, na góorgóorluwaat, laa mu ci kanamam quoi. Waaw, Balla Lion moo war a bëre nii, di ko ñaanal bu baax Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, noonu la.
Moom la dal seen kaw daal.
Waaw, moom la Ama bu Mbour daan, ñoo bëre premier combat bi ñoom ñaar. Waaw, ñoo ko bëre, mais Balla moo war a bëre nii. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Nañ ko encouragé.
Waaw, dañ koy encouragé bu baax, di wax ni xaleel def na deux combats deux victoires, mu ñëw tey Yàlla xañ ko. Di nga ñaan rek beneen yoon bu amaatee combat suñ borom may ko ndam quoi. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Waaw, mais kontaan nañ si yéen bu baax, Baol TV ah. Waaw, Fodé ba sa kanam incha allah rabi. Seen liggéey rafet na quoi, amal jàmm bu baax.
Ziar.
Delloo naa la ko.
Looy wax?
Man na ma gars yi jox si combat yi rek.
Yow la kan?
Reug Reug bu jam ñaajo.
Reug Reug bu jam ñaajo.
Waaw.
Yan combat lañ lay
Man nañ ma jox Laurent njaago bi ma defaral ko comme daa bëri wax. Nañ ma ko jox ma diwal ko mburo mu yem.
Est-ce que tolloo ngeen maas?
Ah, na xool rek bu ko xelam joxe del joxe pour mu jël ma rek mu jël ma.
Ñaata combat nga bëre wala bëre?
Man bëri naa deux combats deux victoires. Waaw.
Kon say victoire nga toog.
Waaw, si laa tegagun sama tànk de.
Maanaam boo jëloon Laurent tey mayoo ko chance, mayu la chance, ñaari combat ñaari combat.
Waaw, noonu la demee, moo tax ñu war a mën a bëre.
Mu nekk si ñaari victoire, nga nekk si ñaari victoire.
Waaw, moo tax mu ñëw ma jox ko defet mu ànd ak moom dem.
Koo indi?
Indi tey?
Man Boy Dioum laa andi woon ak Balla.
Kon Reug Reug bu?
Jam ñaajo.
Bodian.
Non, Reug Reug bu jam ñaajo rek.
Reug Reug Bodian.
Waaw.
Mari jaral na ko.
Waaw, waxal lu la neex.
Aja rek, merci.
Merci.
Awa Dia. Maa lay ziar.
Paul Bro, ñu lay delloo siyaar.
Ana ci loo ne?
Waaye sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, santaat bu wér kay.
Mara, nijaay, mag, rakk, ban la ci?
Waaw, boo ci wax rek. Coach su quoi.
Koo indi?
Waaw, Boy Sele, écurie Ramdan.
Boy Sele.
Waaw, écurie Ramdan.
Tey moom doo coach, tey yëfu sëriñ nga def. Gàddu say affaire.
Lamb moo xaw a boo ñëwee rek dootu am sago quoi, rek leen di yéene ndam.
Maanaam du am frontière.
Doo am frontière, doo am feeg jeexu feeg daanoo rek doo xam foo ne quoi, mooy loolu.
Moo tax lu ngeen war a laal rek da ngeen koy laal.
Lu mbër bi laal rek dañ ci bëgg a nekk. Doo Place coach sax da nga ko da nga naa ci rëpp sangoo ak moom, yaa ma gën a xam.
Takk ci rib. Kan lay daje?
Waaw, mi ngi bëree ak, comment dire, tur adversaire bi.
Ko daal day bëre daal.
Waaw daa waaw, day bëre, waaw day bëre. Tur bi laay fàtte quoi, fi mu toll nii tension yooyu yëpp ñoo yëg quoi. Waaw, doo mën a comprendre quoi. Non, duñ tiit moom ndax ndaanaan lan indi quoi.
Li ngeen indi xam ngeen.
Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Muy dajal jàng ngeen.
Waaw, jàng nañ ko bu baax moom.
Liir ngeen ko bu baax.
Ñaari ndaanaan lan ñu ñaan.
Liggéey ngeen lu ko daal.
Waaw, dañ ko war a duma pare soo ko daan sax. Waaw, saa yi.
Dinaa ñëwaat vaar de.
Ñam droite daa xaw a neex quoi, ñam droite dolli gauche soo ko jàpp daan dafa neex.
Dinaa ñëwaat ko.
Waaw, loolu waxatuñ ko.
Lamb jeex maa ngi ñëw.
Maa ngi fi.
Jaajëf.
Waaw, jëlal Boy Sébi.
Sébi am na benn magam bu ma sonal ci TikTok bi. Kaay nii. Boy Sébi, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi Yaa ngi cool.
Waaw, tawfeex ba. Waaw, maa ngi cool bu baax.
Benn mag chaque jour mu ne ma kaa jël Boy Sébi, kaa jël Boy Sébi.
Waaw.
Su ko déggee dina xam li may wax.
Dëgg la. Non, xam nga rek booy, xam nga Sébi fii, xam nga su ma génnee gaa yëpp dañuy xam nga bàyyi li ñu doon def
Nee na ma bu ma ñëwee jël si la, dina ma may firi wi. Lu ne dig na ma ko.
Waaw, non, fi la firi buujo.
Mais dig yi ma dig moo tax ma toog. Ndax man joobee ma noonu.
Banaana yi fi la ne. Pomme bi fi la ne.
Moom daf ma ne naa ñëw jël la. Su ma ñëwee dina ma may genre lu ne dina ma ko may. Léegi ma rasu nag, xam nga man joobee ma noonu. Danga may wax kaay jëlal ma diw, ma ñëw jël diw.
Waaw, xam nga maanaam booy dañoo xir si man rek. Moo tax mais foo ñëwee fii nii.
Nee ko man joobee ma noonu nag, nee ko man dinaa ñëw jël si la. Te du ma may dara.
Te du la may dara. Mais Sébi mooy firi foo boo ñëw booy dem faa nga yóbbaale. Faa nga yóbbaale firi.
Yaa ngi doxal.
Waaw, maa ngi doxal, sant tawfeex bu baax rek.
Lu gaay wax?
Lu gars yi waaw, après koor gi lañ may wax de, mois juin bi xam nga.
Kan?
Waaw, ñu may utal adversaire nag.
Amago.
Oh non, asa amaguma quoi, mais ñu am na ay.
Temps yaa daan.
Waaw, gisoo, xam nga rek maa bëgg a digg si teg, xam nga yaa ma gën a xam waaw.
Daan?
Nekk si entraînement rek.
Koo daan?
Booy wàllo laa mujjee daan si
Ne ko da nga cee dal. Daloo ci. Wala da nga koo mën.
Waaw, lamb moom mën na lépp mën na ne.
Damay laaj, da nga cee dal wala da nga koo mën? Yow lan nga yóbbu woon jour boobu? Waxal rek.
Jour boobu yóbbu lépp laa yóbbu parce que ku ànd ak ku mel ni boo ñëwee ànd ak école de lutte Boña, père xës nekk sa ginnaaw, père Père dëggal ñëw toog, xam nga foofu doo mën a def lu dul wane fulaak fayda.
Dëggal daf daan ak wax yow.
Billaahi wallaahi taalaay. Maanaam liñ ma yabee rek laa indi. Waaw, xam nga Lamb waaw, bëri na ay adversaire yi ñu may wax, bëri na ay adversaire yi ñu may wax.
Lu làmb wax, lu làmb wax? Comme ñan yow, ñan ñoo la arrangé?
Non, instant bi su ma waxee mbëri dañ yaakaar ni man maa leen waajal te waajalu ma kenn, sama bopp laay waajal. Waaw, état laa bëgg instant, xam nga ni ma toll nii, xam nga war naa ëpp nii. Waaw, coow li xam nga.
Da ngaa war a développer quoi.
Waaw, dama waaw, noonu la fa demee nag.
Pour nga développer nooy def? Da ngay dem génn réew mi wala?
Fa gaay jàppale ma tamit aussi. Waaw, xam nga sëbi, xam nga rek.
May la loxo quoi.
Waaw, foog waaw ñoom foog ñu teg ma loxo rek, foog ñu teg ma loxo, xam nga ma toll ni gaay yi.
Tey sa dëkk lañ ñëw de.
Waaw, gisoo sëbi moo tax xam nga ñu dalal leen jàmm. Waaw, taw fee di wax xam nga rek sama gars yi am fi combat fii, Yàlla may leen ndam.
Yan mbër ñooy bëre fi?
Boy Sele moo war a waay mooy bëre spécial bi, Boy Balde mooy bëre grand combat bi. Waaw, di leen ñaanal ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ay ca Boy Sébi.
Waaw, dal jàmm rek.
Neel waa Sébi dinaa ñëw.
Waaw, waa Sébi, waaw, nañ ko xaaraa. Waaw, mafia bi, sokola bi, mafia mbur.
Ziar naa.
Delloo naa la ziar Pël bu rafet.
Ana ci loolu?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
C'est le grand champion.
Ah, c'est un grand champion, ouais. Ouais.
Yaa ko def.
Waaye jooy yi ma jooy. Yi jooy jo ah dañ xëy suba rek ñu stade ne dem nga nii.
Maa ngi nii taxaw puusuma paas.
Waaw, après la comprendre demoo ama nooy waat.
Soo xamee ne demoo.
Non, boo demee man perte lay doon. Dañuy perte ci nii, perte ci naa.
Dama ko wane.
Non, dama ko yaa ngi fi, da nga fi yàgg lool sax, macha Allah, macha Allah.
Koo indi woon?
Man indi woon naa ñetti mbër tey. Indi woon naa dal sa kaw moo daan. Indi naa dal sa kaw. Indi woon naa abo moo daan. Indi naa aussi Yékini 2 moo daan. Ko donc kaay baax ca kanam.
Ñoom ñëpp fu ñu jógee?
École de lutte kaay baax lañ jógee waaw.
Kon tey kaay baax moo be.
Non, kaay baax moo baaxal lépp fi mu toll nii. Waaw, fi mu toll nii lépp baax na.
Ah, sa xol seet na.
Sama xol sedd na te man nag dama ñëw dëkk sama dëkk laa ñëw parce que Sébikotane fii sama dëkk la, macha Allah, macha Allah. Mais kontaan nañ ci gisaat la.
Ñoo faat Petit Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Yaa booy, ñu ngi delloo ziar.
Ana ci loolu?
Waaw, maa ngi xaar rek.
Looy xaar?
Combat bon, ñu ngi may di combat nag bu ñu waree, incha Allah rabi quoi, parce que sama sortie bu mujj dama jël mbër mi nga xam ne xaw ma ko, muy Zoo Technique, jël ko si 14 jours, Yàlla def mu daan ma, dugal si ndox na defar waat.
Mais lan mooy mbër boo xam ne xaw ma ko? Lan moo tax duggoo YouTube nga jàng ko, xool, jàngat?
Waaw, xam nga nekkul YouTube seetaan ay combat am, déedéet.
Mais loolu mooy yoon.
Waaw, parce que seetaan naa ñaari combat am laa xool si YouTube bi rek, dañoo jot a bëri mbapat maag moom, mu daan ma, ñu jox ma ko, ma arène dama ñu woo ma, Mata Ndiaye woo ma ne ma Zoo Technique, ma ne ko jëlal.
Mu daanaat la.
Mu daan ma, mu daan.
Moo la man.
Non, d'accord gu ma de, dinaa ko daan si kàttanu Yàlla, parce que xam nga Xaw ma ko woon, mais xam naa ko instant bi toll nii.
Jëlaat revanche.
Mais guddi toll nag, ki ma bëgg moom dëgg, Jokal laa bëgg quoi. Jokal na ñu bëre.
Jokal men.
Jokal men, waaw.
Jokal ma ca Maroc.
Man 11 combat la am, yaay booy. Mbëri tawoon yëpp daal daan, ay doomu jogoog, ay Mor Yacine ak ay ñëpp daan naa leen, barke Serigne Bamba.
Léegi Jokal nga soxla daal.
Non, Jokal war nañoo mën a bëre, on le war nañoo mën a bëre man ak moom. Xam nga tamit toog si làmb ji bëre woo bàyyi woo tam sama sa bopp, parce que doole xaarul. Am du loolu, ñun ñoo war a may ay xaalis parce que xale lañ, doole xaarul kenn de, barke Serigne Bamba Mbacké. Waaw, kon nañoo ñu may Jokal, ñoo ñu bëre, yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax, am du loolu. Waaw, ñoo ñu bëre man ak yow, gars yi ñoo leen ñu bëre ma daan leen.
Koo indi?
Bon, trois boy laa indi woon, dal sa kaw laa indi woon, moo daan. Indi Abo moo daan. Indi aussi Yékini moo daan. Yàlla def na instant toll nii mooy loolu. P bi laa jëlaat de, incha Allah rabbi, P laa jëlaat.
Petit Baye Fall.
Avec kay baax, tout est possible, peace and love, bu rafet. Dundal yow. Bëggee yaay booy. Mais kaay kaay. Dama dégg ñu ko utal jëkkër. Petit Baye Fall présenté wu na, man Baye Fall bi.
Man baax na.
Xam nga xoolal, xam nga Xam nga dafa garaaw.
sa yaay la def ma sa yaay rek.
Ah? Garaawul.
Def ma sa yaay rek.
Loolu laaj may gu njëkk. Wax ko lu muy laaj may gu njëkk may Am naa xaalis.
Def ma sa yaay, bàyyi ma doon sa yaay. Man am naa jëkkër. Man am naa jëkkër. Kaama kaama eggali.
Mouhamed.
Mohamed.
Waaw.
Nga indi Boy Balde.
Waaw, ñoo indi Boy Balde.
Mu war a dajeeg Mbaye Guèye Junior.
Mbaye Guèye Junior, waaw.
Mais damaa jël camp be ñu ne Boy Balde du pousse du passe.
Boy Balde du pousse du passe.
Waaw.
Waaw, si kanam raw li bët.
Lan ngeen indi yéen?
Billaay wallaay, day pousse day passe. Jàpp daan. Te Yàlla xam na loolu noonu.
Loolu ngeen indi.
Incha Allah te day am.
Kon waa Mbaye Guèye?
Waa Mbaye Guèye dañuy xaar.
Nee nañ am na fit, am na doole, mun na bëri te ñeme na li muy def.
Waa li si kanam raw li bët bento ñu ngi nii instant bi ñu ngi tax instant ñu ngi nii si biir géew bi. Waaw.
Jaajëf kon.
Noonu la demee.
Amal jàmm.
Waaw.
Kay fay yow.
Ci loolu.
Sant Yàlla kay.
Yaay ku.
Waaw, maa ngi Man la Boy Sébi Junior quoi.
Nga ne yaay kan? Boy Sébi Junior.
Waaw, maa yéexal Sébi.
Ah.
Te amoon naa fi combat, waaye ki ma waroon bëre dafa mujjee blessé quoi.
Daa daw.
Waaw, dafa mujjee daw.
Daa daw wala dafa gaañu?
Non, dafa blessé ko. Wax ñu kii ko quoi, waaw.
Léegi nga ñëw seetaan di soulager.
Waaw, di soulager ak sama gars yi ma àndal, naan dañ naan ñetti mbër. Ñaar ñi daan nañ, mu des grand combat bi Balde. Yàlla na ko Yàlla may ndam daal, incha Allah.
Léegi da nga koy bëre waat.
Waaw, li ñu koy bëre waat Dakar lañ koy yóbbu. Après koor gi quoi, le 15 incha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, ok.
Jaajëf.
Yow jaajëf.
Am technique, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Looy doose?
Yow lay doose.
Waa léegi ma loo may doose?
Ah?
Loo may doose?
Ah non, sama manière la rek. Dama ko manière noonu rek.
Da nga kaa fël noonu daal.
Waaw.
Soo koo indi tey?
Mbaytin laa indi.
Mbaytin.
Waaw.
Waaye man ma neex si Zo buy wax day mel ni benn innocent bu xamul dara. Zo baase yi ngay def.
Waaw, noonu lay def bu bugg a xam rek, dama bugg a xam. Ndax dama dese xam quoi.
Nooy def ba xam Zo?
Xanaa nga teg ma petit côte rek.
Man su ma la tegee si côte di nga jël.
Ah.
Su ma la tegee si côte di nga jël.
Ko amul ndey namp maam. Waaw.
Léegi man nan laay def ba teg la si côte, Zo?
Ah, loolu xanaa nga jéem a def effort.
Doo laajte loolu.
Waaw, dinaa la ko laaj. Waaw.
Di nga ko laaj ma.
Waaw, dina. Léegi nan lay def ba mu teg ci petit côte?
Après dinañ ci wax.
Ah waaw.
Zo.
Waaw.
Nga bëreex Alboury.
Waaw.
Nga ne beneen combat buñ la jox te defuñ la Alboury.
Waaw.
Doo ko baal promoteur bi.
Waaw.
Lan moo tax?
Ah, nu mu demee rek loolu moo tax mu wax ko. Nu ma atalee ñakal moo ma naqari. Loolu tax mënuma ci ñàkk def doxum ñaxtu. Foog ma def ci doxum ñaxtu quoi. Waaw.
Ba tey yaa ngi ci loolu wala bàyyi nga loolu?
Ndax bàyyi lan?
Combat Alboury, sa diggante ak Alboury, bàyyi nga wala da ngay xaar benn adversaire wala boo botee?
Am nga la mbayang lum di wax wiiri wiiri jaari ndaare. Loolu la foofu laa ko kal. Même bu nekkul ren yi dinaa ko dab ren wala déwén. Waaw, déwén wala ginnaaw déwén. Waaw.
Mais soo temps yi dégg naa da nga xew nag ba yegg ci lool, macha Allah. Xale yi di lay woo ngay changer numéro par 2 jours. Zo, lan la sa xew bi lan la?
Ah no, xam naa ne Yàllaa ko buggee noonu rek.
Waaw, Yàlla ko buggee noonu. Ndax xale yi mu ngi woote, ndax par appel kii rek, comme appel kii noonu rek.
Appel la.
Appel comme ça appel corona la rek, comme la distance. Bugul dafa sori lante trop.
Du contact direct.
Waaw.
Du contact.
Déedéet.
Appel distance.
Waaw, appel distance la, waaw. Waaw, appel distance.
Alboury moom nee na dafa bëgg jigéen bu ponkal, bu pata, am réew. Zo lan la bëgg? Jigéen bu xees, jigéen bu tuuti, ban taay la Zo bëgg?
Ah, bëgg naa jigéen bu xees ak bu am taay koka.
Bu am taay koka.
Ndaa
kon de sama saar gi doo leen bëgg ndax ñun amuñ taay koka.
Ah, c'est la même chose rek.
C'est pas la même chose de Zo.
Ah kay, xaw na xees, xaw nga xees de. Waaw.
Xaw naa xees.
Waaw, xees nga kay. Bu nekkul puudar bi kay. Wala da ngaa puuduru?
Déedéet, dama faxas rek.
Da nga?
Dama faxas rek.
Da ngaa faxas?
Waaw.
Ban moo nekkul bu faxas bi?
Ah?
Ban moo nekkul bu faxas bi?
Bi nga jàkkaarloo.
Ah, bii. Ah, bii doy na waar de.
Boobu teint noir la de, Zo.
Waaw, boobu daa niroog man de. Waaw.
Waale bàyyi ma baal, dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan.
Amul problème.
Merci beaucoup.
Ok, bonne continuer.
Bëgg la. Zo moo ma yónni.
Zo mu de, waaw.
Zo moo ma yónni, nee na la ma wax la je t'aime.
Na ko waxal boppam.
Zo, waxal.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko, nee ko, nee ko je t'aime.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko billaay je t'aime, waxal.
Billaay je t'aime.
Kafo.
Caaxaanuma.
Caaxaanuma.
Kafo.
Caaxaan. Caaxaanuma.
Lan lay doon?
Aawo ñaareel. Sama bopp nag.
Léegi ñaareel bi la wala?
Aawo.
Aawo, aawo. Amaguma jabar. Amaguma jabar. Amaguma gel.
Tontu la de. Kañ la lay tontu?
Ci weeru koor mu ngi ñëw.
Waaw.
Waaw.
Te man dama war a ñëw taajal la.
Waaw.
Dana jekk na ci, xam na jekk na ci.
Waaw.
Ah. Yaa Zo yi lay bañ, Zo yi lay bañ.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Di la wax félicitation.
Waaw, ñoo ko bokk.
Waaw, li nga bëre tamit mbaa jàmm la?
Waaw, mais dara, gars yi ñoo ma yeb rek. Bii mooy sama premier combat, damaa bëgg gars yi gaaw ñëwaat, loo tax ma bëri lu mel noonu.
Mais yow foo nekkoon bay bëre premier combat, lu xew?
Waaw, maa ngi ci àll bi rek di ko lijjanti. Loolu la nag, sama gars yi nag ñëw xëcc ma ne ma force nga dugg biir Dakar wan gars yi ni nga mënee.
Kon yaa ngi si ñaata gétt?
Man fu mu toll nii bëri naa gétt nag.
Ñaata gétt?
Non, bëri naa gétt.
Doo ma jox benn nag.
Dinaa la may, dinaa la may. Dinaa la may. Bul wax dara yow kay, di nga sa bopp dinaa ko jiital indil la ko Dakar. Non, dinaa ko may.
Maas nee na dig nga ko nag ñaari yoon.
Non, Maas dinaa ko may, Maas dinaa ko may, sama waay la, sama copain la. Waaw, maa ngi sant nag sama grand
Ni ñuy xaaral, ni ñuy amee nag yi dafa métti nag de, pour ñu maye ko du yomb de.
Loolu na fa demee nag, mais dañ koy maye, mais danañu maye. Waaw, danañu maye.
Yaa ngi sant kan?
Waaw, maa ngi sant sama gars yi yëpp, surtout waa équipe Kër Mbaye Fall. Ñoom Ama, ñoom Jackson. Maa ngi leen sant bu baax, di sant sama waa dëkk.
Ma xool, nga xool caméra yi.
Waaw, des na la xool nag. Di sant waa Mbewaan yëpp, aw ma seen fay, waa gox ba. Fa laa waaje, maa ngi sant ñëpp, di sant sama gars yi, grand Abdou. Sant ñëpp, di sant Soda, moo toog añi, sonn na ci torop. Di sant Sila. Maa ngi sant sama gars yi nekk foofu yëpp, ñoom Baye Laat. Maa ngi, bu ma limee daal dama juum.
Mais li nga bëre tamit, ñëwal ci bëre bi, noo bëre?
Waaw, bëre bi dama xam ne kee bu ma ko jàppee dama koy daan. Maa ko mën. Ah? Non, non, gars yi ñoo ma jàngal, grand moo ma ko jàngal. Grand moo ma ko jàngal. Dama xam ne moo ko jàppee mu jeex, du combat. Billaahi, nañ ma jox ci gars yi.
Gars yi comme ñan?
Man fu mu toll nii, man moom nee naa la chaque instant waruma la seet lu tàng rek. Nañ ma jox ci gars yi tàng yi. Jeex na tàkk. Buy lakke laa soxla. Waaw, loolu tàng, comme que nee nañu luy lakke moo yóbbu gars yi ci kaw gars yi, dama jox luy lakke.
Ñan nga bëgg yow?
Fu mu toll nii, non, fu mu toll nii mënu ma lim. Xam nga gars yi ko ci lim yaakaar ne mooy loolu. Waaw, loolu la fa demee nag. Léegi nag bàyyi rek ma sant waa Mbewaan, waa Mbewaan nañ ñëw. Billaay gisuma kenn, nañ ma ñëw jàppale. Loolu quoi, dama am yaakaar. Léegi nañ ma ñëw jàppale bu baax a baax. Waaw.
Boo prouvé dinañ
sama doom jële, Baye Sall. Maa ngi koy sant bu baax. Amul jot, démb ba léegi sama kër la yendu. Mooy loolu, nekk ci bagage yi. Maa ngi sant ñëpp, waa Petit Mbao, waa Grand Mbao, bàyyi ma kenn. Waaw. Waaw, lu tax des ko xool. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant Ngañ bu baax. Waaw, maa ngi koy sant. Maa ngi sant, di sant soo technique. Sama gars yëpp maa ngi leen sant. Ma limee daal damay juum quoi.
Merci.
Ok, jaajëf. Ok, jaajëf.